في رحاب القرآن ألقيت رحلي، وبترتيله طويت مصابي، ذاك كنزي إن افتقرت وفجري في الدياجي ومنقذي في الصعاب.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi ñëw continuer sunu tafsiru tey, war ko tàmbale ci sourate Maida aya 75. Ñu war a tàmbale ci laqad kafara allazina qaalu inna Allaha salisu salaasa. Aaya bi, sababu nuzul bi, li ko tax a wàcc mooy dafa am ci nasaraan yi ñun daan tuddee yaqubi yi, dañ daan wax ni, dégg nga, Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, Mariama Yàlla la. Maanaam Yàlla ñoom dañ koo séddale, dégg nga, ci ñetti xaaj. Aha, ndax nee na Yàlla dafa tarkiboo, dégg nga, ci ñetti xaaj, muy Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, dégg nga, Mariama Yàlla la. Loolu ñoom nu ñuy wax abbu, Ibnu ak ruuxul qudsi. Lu ñu namm, dégg nga, ci abbu mooy jëmm Yàlla gi, Ibnu gi mooy, dégg nga, sifatul kalaam, melo waxu Yàlla, ruuxul qudsi nu namm ci, dégg nga, xayaat. Léegi nag ñu ne, dégg nga, sifatul kalaam, Yàlla sifa kalaamam mooy wax ji dafa jaxasoo ci jëmmu Isa comme ni ndox, dégg nga, di jaxasoo meew. Ci loolu nu layee ni Yàlla, dégg nga, Yàlla la, dégg nga, doom ji tamit kazalika Yàlla la, ruux bi tamit kazalika, dégg nga, Yàlla. Kon yii yëpp ay wax la yoo xamante ni wax yu taxawul la. Kon Yàlla di bëgg wax ni ñooñu di wax ni Yàlla Yàlla la, Mariama Yàlla la, Isa Yàlla la, ñooñu weddi nañu Yàlla de. Yàlla nee laqat ca dëgg-dëgg kafara weddina allazina gaaña nga xamante ni qaalu wax nanu inna Allaha wóor naka Yàlla saalisu salaasati kenn la ci ñett yi. Yàlla kenn la, dégg nga, maanaam ci ñett yi mooy ñetteel ñett, muy Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, Mariama Yàlla la. Ñeene loolu ku ko wax, dégg nga, maanaam weddi nga Yàlla. Yàlla ne wa ma min ilah, amul benn Yàlla, ilaa ilahun, ndare Yàlla boo xamante ni waaxidun kenn la. Nee na Yàlla kenn la de, Mariama du Yàlla, Isa, dégg nga, maam du Yàlla. Loolu, dégg nga, xasru la buy wane ni di leen tontuwaale di leen, dégg nga, ñii ngeen fi lim, dégg nga, duñu ay Yàlla. Mu ni nag wa in lam yantahu, su fekkee daytaluwunu ñoom nasaraan yi, ama yaquluna, walis la ñuy wax, mooy wax gi ñuy wax ni, dégg nga, Yàlla Yàlla la, Mariama Yàlla la, Isa Yàlla la, suñ ko bàyyiwul te wéetal Yàlla. Yàlla ne waat naa ni la yamassanna dana laal allazina gaaño nga xamante ni kafaru weddi nanu minhum ci ñoom azabun mbugal alimun bi mettital. Suñ ko bàyyiwul, mbugal mu méttee métti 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 dana wàcc seen kaw. Kon nanu bàyyi wax jooju, dégg nga. Afalaa yatuubuna, leen tee tuub, ilallahi jëm ci Yàlla, wa yastaghfirunahu, dégg nga, maanaam ngeen jéggalu Yàlla. Leen tee, dégg nga, maanaam ngeen tuub. Lan moo leen tee tuub ngeen jéggalu Yàlla? Istifham bi istifham bi tawbiix la. Istifham tawbiix mooy istifham boo xam ne da leen di saboote noonu. Wallaahu Yàlla xafuurun ku bare lu muy jéggale la, dégg nga, rahimun ku yërëm, dégg nga, maam jaamam. Wa in lam yantahu, kon mal masih Ibnu Maryam, déet masih Ibnu Maryama muy Isa, illa rasulun ndare muy yonant, yonant boo xam ne xat xalat jàll na min qablihi la ko jiitu rusulu, nee na ay ndaw. Nee na Isa nekkul dara, dégg nga, maam lu dul yonant. Xasru la, dégg nga, xasru bi ñuy tuddee xasrul qalb. Isa nekkul Yàlla waaye yonante Yàlla la. Dafay wax melokaanu Isa te dengem ak yooyu. Wa ummuhu, yaayam bi nga xamante ni mooy Mariama, siddiqatun ku dëggu woon. Yaayam bi Mariama ku dëggu woon la moom it, waaw, nekkoon ku daan jaamu Yàlla lool, dégg nga, ragaloon Yàlla. Kon wane ne ni, dégg nga, Isa yonente la, wane ni yaayam tamit, dégg nga, nekkul yonent waaye yéeg na ci maqaam bi ñuy tuddee maqaam siddiqiya, li nga Abdou Aziz Dabakh borom Libris waxee.
Moo tax mu melal ka ni wa ummuhu, yaayam, siddiqatun, ku dëggu woon na. Mu ni kaana, nekkoon nanu ñoom ñaar, yakulaani, di lekk, taama, ñam. Nee na Iisa ak Mariama dañ daan lekk ñam de. Loolu loo ciy déggee? Alxuraan dafa teggi ne ay wax. Kuy lekk ñam kay aajo woo nga dee nga génnee la nga lekk, ndax ñam moom am na lu cay soso. Kon ba mu leen waxalee dégg nga sifa yu dégg nga yu kawe yi muy melokaanu yenent, takkal yaayam dégg nga maqaama siddiq ya, dégg nga ci leneen wax nag ni maanaam ñoom ay nit nanu, te wane ni dégg nga Yàlla moom du lekk, dégg nga du naan. Dégg mu ni Yàlla ne leen unzur, xoolal, dégg nga kayfa naka nu bayyinu la defi leeralee lawum ñeel leen laayaati, dégg nga suñuy laaya ci wéetaay Yàlla. Su ma toppa unzur, xoolal ana yuufakuuna, ana fan nu nuy soppeekoo wëlis dégg nga maanaam yoonu dëgg. Waaw, nan nuy soppeekoo dégg ngir ay leer yi dégg nga ñëw leeral leen ba mu leer. Ana kon dégg nga maam nan nuy def dégg nga ba mën a jaar ci yoonu dëgg. Tawbiix di leen di sabote rek. Xul waxal yow yenent bi ni leen ataabuduuna, ndax da ngeen di jaamu min dunillahi walis Yàlla, ndax da ngeen di jaamu loo xamante ni nekkul Yàlla, loo xamante ni maa laa yamliku, loo xamante ni mënta jeñ lakkum ñeel leen darran lor wala nafan du jaaginu jëriñ, loo xam ne munu leen jëriñ munu leen lor. Waaw, loo xam ne munu leen jëriñ munu leen lor ngeen koy jaamu, kooku nun koy defee? Nan ngeen di jaamoo Isaa, nan ngeen di jaamoo ay xeer yoo xamante ni yooyu mënu leen jëriñ mënu leen lor? Kon wallaahu Yàlla huwa moom sunu boroom samiun aji dégg la lépp la nga xamante ni yéen a ngi koy wax, alimun te dégg nga ko xam dégg nga seen ay mbir la. Istifham bi inkaar la, mooy bu leen jaamu loo xamante ni maanaam mënu leen lor mënu leen jëriñ. Xul waxal yow yenent bi ni leen yaa ahlal kitaab, e yéen yahud ak nasaraan, laa taxlu bu leen jéggi dayo fi diinikum si seen diine gi ak jéggi dayo goo xam ne xayra xaqi nekkul dëgg. Yahud ak nasaraan danoo jéggi dayo. Xam nga yahud dañuy wax ni Isa doomu njaaloo la, yàlla nañ ci Yàlla musal ci wax jooju. Dégg nga nasaraan dégg nga ñoom it di wax ni Isa dégg nga maanaam Yàlla la. Yàlla na leen bu leen jéggi dayo, dégg nga jéggi dayo goo xam ne nekkul dëgg. Wala tatabiu bu leen topp ahwaa qawmin bànneexu nit ñoo xamante ni xad dallu sànku woon nanu min xablu lu njëkk. Bu leen topp bànneexu gaa yi nga xamante ni ñoo leen jiitu woon, ñoom sànku woon nanu. Wa addallu ñu sànk kasiran ñu bare ci nit ñi. Wa dallu ñu sànku an sawa is sabili walis diggu yoon. Sànk noonu nit ñi, waaye ñoom it tamit kazalika dégg nga sànk noonu ba jaaroon ci yoonu dëgg. Weddi nañu dégg nga Moussa, weddi dégg nga maanaam Isa, yéen tamit ngay ñëw bëgg weddi yenent bi, jaaduwul. Te lu'ina rëbbeef na allazina gaa ñi nga xamante ni kafaru weddi nanu min bani Israil ci giir bani Israil ala lisaani Daawuda ci làmmiñu yonent Yàlla Daawuda. Nee na giir bani Israil dégg nga rëbb nañ leen dégg nga ci làmmiñu Daawuda. Waaw, ca Zabuur mooy biñ leen waxee ni leen dégg nga bu leen rëbb dégg nga bisu samedi ay jën, ñu dem rëbb jën. Yàlla dégg nga wax Daawuda pour mu ñaanal leen, ñu ñaanal leen ñu nekk ay golo. Dégg nga waaye sabnu Mariama tamit kazalik rëbb nañu giir bani Israil dégg nga ci làmmiñu Isa ibnu Mariama. Isa tamit kazalika dégg nga ñi nga xamante ni dañoo bëggoon taabal bu def ay ñam ñu indi leen ko, ba ñu indee ñu weddi, Isa daal leen dégg nga rëbb ñu nekk ay mbaam xuux. Dégg nga ñaan Yàlla mu soppi leen ay mbaam xuux. Yàlla leen di fàttali yooyu. Nee na zalika rëbb googu lu ko waral bi ma asaw mooy li ngeen mooy Yàlla moom moo ko waral. Te wakkaanu nekkoon nanu yaata duuna di jalgati di jéggi dayo dégg nga ci mbir yi di tooñ Yàlla. Kaanu nekkoon nanu ñoom bani Israil laa yatanahawna du tere ñenn ñi bu ñuy def lu bon, ñeneen ñi duñ leen tere. Moo tax laa yatanahawna daawunu terente an munkarin ci lu nu sib faaluhu boog def nan la bi sa bon na maa kaanu loo xamante ni nekkoon nañu yafaaluuna di ko jëf. Waaw, ñenn ñi bu ñuy def lu bon ñeneen ñi dégg duñ leen tere, dañ leen di bàyyi noonu rek. Kon boo xoolee Yàlla rëbb na leen ci mooy Yàlla yi ñu doon mooy Yàlla, Ak dégg nga maanaam tabaarakallaa nekkoon gi daan nekk di def lu bon, te ñenn ñi dégg nga bàyyi leen ci noonu, dégg ñu leen di seetaan te terewoon leen. Yàlla ne taraa da nga gis yow yenent bi kasiran ñu bare minhum ci ñoom, dégg nga yahudi yatawallaw na ñuy méngoo allazina gaañi nga xamante ni kafaru weddi nañu ci waa Màkk. Yahudi yi dañ daan dégg nga def xarit dégg nga waa Màkk, ñu leen di dégg nga may ay hadiyaak yu kenn xamul. Mu ne la bi sa bon na maa qaddamat la nga xam ne jiital na ko lawum ñeel leen anfusahum seen bopp. Te loolu an saxita mooy mu mere allahu Yàlla alayhim ci ñoom, wowum ñoom xaaliduuna way béel nanu way sax nanu dàkk fil azaabi dégg nga ca mbugalu Yàlla te duñ fa génn. Mu ni walaw kaanu su fekkoon nekkoon nanu yuminuuna di gëm billahi ci Yàlla wan nabi ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ak lépp loo xamante ni unzila wàcceef nan ko ilayhi dégg nga ci yenent bi maa taxaduhum duñu jàpp dégg nga yéeféer yooyu awliya ñuy xarit, walakin li fi nekk kasiran lu bare minhum ci ñoom faasiquuna dégg nga ay faasiq nanu ñu génn dégg nga maanaam gëm Yàlla nanu ñu génn gëm Yàlla gëmunu Yàlla. Aaya bi sababu nuzul bi mi ngi wàcc keroog bi nga xam yéen salaa salaam yónni na Omar bun Umayyat ad-Dumri, mu bindal ko dégg nga benn bind jox pour yóbbul ko Najaasi pour wane ni dégg nga moom mooy yenent Yàlla bi, Yàlla moom la fi yónni, nanu topp dégg nga ndigalu Yàlla bàyyi dégg nga maanaam ay tereem. Mu yóbbu ko ci Najaasi mu jàngal ko dégg nga téere bi. Gannaaw gi mu woo Jaxfar bu Abi Taalib ak lenn ci muhaajiruun yi, mu yónni ko dégg nga ci labbe yi ak boroom xam-xamu nasaraan yi. Bu demee tabaarakallaa mu jàng ci ñoom dégg nga soortu Mariama. Ba mu jàngee ci ñoom soortu Mariama dégg nga ñu commencé dégg nga di jooy, commencé na gëm dégg nga dugg ci diine gi, Yàlla nag di leen tagg. Dégg nga mu ne la tajidanna war naa ne da nga fekk yow yenent bi ashadda naasi ku gën a tar nit ñi adaawatan ci nooneel lillazina ñeel gaaña nga xamante ni amanu gëm nanu. Nee na yahuda mooy yahud, wallazina ak gaaña nga xamante ni ashraku bokkaale nanu Yàlla. Nee na gaa yi bokkaale Yàlla ak yahud yi nee na ñoom ñoo gën a bañ dégg nga jullit. Waaw, jullit ku ko gën a bañ ba léegi yahud ak ñi nga xam dañuy jaamu safara ak ay xërëm, ay franc-maçon ak yooyu ñoo gën a bañ jullit. Dégg nga am na ñuy jaamu safara ay kàng ak yooyu. Mu ni wala tajidanna waat naa ni da nga fekk aqrabahum ñu leen gën a joge mawaddatan ci cofeel lillazina ñeel gaaña nga xam ne amanu gëm nanu, allazina mooy gaaña nga xamante ni xaalu wax nanu innaa naka ñun nasaara ay nasaraan nanu. Nee na gaa yi gëm Yàlla ñi leen gën a bëgg nee na moom mooy nasaraan. Nee na zalika nee na bëgg googu lu ko waral bi anna minhum ndax am na dégg nga ci nasaraan yi xissiisiina ay boroom xam-xam wa ruhbaanan dégg nga ak ay labbe yoo xamante ni dañuy jaamu Yàlla rek, wa annahum naka ñoom laa yastakbiruuna duñu sàkkoo rëy rëylu bañ a dégg nga topp dëgg buñ leen wanee dëgg, comme ni nga xamante ni yahud yi noonu nun doon rëy rëylu. Aaya bi mi ngi wàcc ci mbooloo Najaasi yi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ñu ñëwee yenent bi jàng ci ñoom soortu Yaasin, nu daldi jooy daldi tuub. Ñu ni lii ak a niroog dégg la yent Yàlla Iisaa indi woon. Yàlla na di leen tagg. Nee na wa iza sami'u su fekkee dégg nañu maa la nga xamante ni unzila wàcceef na ko ila rasuli jëm ci ndaw bi muy alquran, tara da nga gis ayunuhum seen bët ya tafiidu muy bëbb mina dam'i ci rangooñ, mimma ngir la nga xamante ni arrafu xamoon nañ ko minal xaq ca dëgg, dégg nga ca injil. Waaw, yaquluuna ñoo ngay wax rabbana yow sunu boroom amanna gëm nanu, gëm nanu sa yenant gëm sa téere, kon faktub naa bindanu maa shahidina ñu bokk dégg nga ci way seede yi. Wa wax nanu dégg nga yahud yi tontu leen ni leen maa lanaa lan moolu dal laa nu'minu ba dunu gëm billahi ci Yàlla wa maa ak la nga xamante ni jaa ana dikkee nanu minal xaq ci dëgg, lan moonu tee ba dunu ko gëm.
Wa nat maaw xemem nanu an yudxilana ba dugal nu rabbana sunu boroom maa qawmi saalihiina, ànd ak nit ñi nga xamante ni nit ñu yiw nanu muy jullit yi. Ñun xemem nanu Yàlla dégg nga dugal nu aljana ñu ànd ak ñoom. Dégg Yàlla nag daal dee wax fa asaabahum yool na leen allahu Yàlla bi maa ci la nga xamante ni xaalu wax nan ko. Lan la leen yool? Mu ni jannaatin ay aljana, aljana yoo xam ne tajri dana daw min taxtihaa ca suufu aljana ya anhaarun ay dex, xaalidiina ñuy woy beel, ñuy woy sax dàkk fiihaa ci aljana ga. Wa zalika lii jazaa'ul muxsiniina mooy fay ñi rafetal te war a gëm Yàlla. Wallazina gaaña nga xam ne nag kafaru weddi nanu, wa kazzabu ñu weddi bi a kafaru weddi nanu gëm Yàlla, wa kazzabu ñu weddi bi ayatina sunuy aaya yi, ulaayika yooyu gaa asxaabul jahim ñooy waa jahannam. Ñooñ ñooy waa jahannam, ñooy bu ñu dee dañuy dem safara jahannam. Aaya bi sababu nuzul bi li ko taxoon mu wàcc, mi ngi wàccoon keroog bi nga xamante ni yonent sallallahu alayhi wasallam dajale na saxaaba yi ci néegu Usmaan bin Maz'un al-Jumhi, mu waar leen waar yu tàng sax. Saxaaba yi mu fa dajaloon Seydina Abubakar, Seydina Ali, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar ak Abul Zarrin al-Ghifari, dégg Salim mawlaaya Abi Xuzayfa, Miqdaad bin Aswad, Salmaanul Farisi, Maqal bun Maqran ak Usmaan bin Maz'un. Léegi nag ba mu leen waare waar yi metti lool nag, ñoom nag tabaarakallaa ñu ni nag dañuy woor jamono ji yëpp, dañuy woor, dégg nga, seen giiru dund dañ ko fas yéene woor, dégg nga, di julli guddi gi yëpp, dootuñu tëdd ci lal, dootuñu lekk yàpp, dootuñu jógeeti, dégg nga, jigéen ñi, dootuñu, dégg nga, def ay gëtt ak yooyu, mooy duñu def parfum seen yaram. Yonent bi nag bi mu déggee loolu, mu ñëw ci kër Usmaan bun Maz'un, fekk ko fa, mu fekk fa soxnaam, mu ni ko ndax li may dégg sa jëkkër, dégg nga, ak mbokkam yi dëgg la? Soxna si nag daal di, dégg nga, bañ koo fen, waaye nag bañ a siiwal, dégg nga, secret jëkkëram. Mu ne ko ah, bu fekkee Usmaan xabaar na la ko rek, xamal ni dëgg la. Gannaaw gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la soppeeku, ci la jógee foofu dem. Mu jógee foofu dem, gannaaw gi, dégg nga, mu ñëwaat fa, fekkaat leen fa, daje leen fa ñoom fukki saxaaba yooyu. Mu daal leen ni dama dégg ni yéen da ngeen toog bañ a lekk bañ a naan ngir waare bi mu leen fi defaloon. Ñoom ñu ni, dégg nga, maanaam waaw. Yonent bi nag ni leen, dégg nga, seen bakkan dafa am ci yéen àq, waaw, da ngeen di woor di dog, ngeen taxaw guddi gi di nelaw, ndax man damay taxawal guddi gi, damay nelaw, damay woor, damay dog, damay lekk yàpp. Waaw, bi mu leen waxee loolu nag, gannaaw gi ci la leen delloo ci aaya nag wàcc. Yàlla ne leen yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen gaa ñi gëm ñi Yàlla, laa tuxarrimu, bu leen araamal, tayyibaati yu teey yu neexi, maa ya nga xamante ni axalla daganal na allahu Yàlla lakum ñeel leen, li leen Yàlla daganal bu leen ko araamal seen bopp waay. Wala taatadu, bu leen jéggi dayo ci mbiru Yàlla. Inna Allaha wër na ko Yàlla laa yuhibbu bëggul mu'tadina way jalgati yi. Wa kulu lekk leen mi maa ci leen la nga xamante ni razaqakum wërsëgal na leen ko allahu Yàlla xalaalan muy lu dagan, tayiban muy lu teey. Lekk leen ci waay bi ma razaqakum, lenn ci lum leen wërsëgal. Wërsëg yi yenn rek nga ci mën a lekk, mi tabid la. Wa taqu ragal leen laaha Yàlla alladi ba nga xamante ni antum yéen muminun way gëm ngeen bihi ci moom. Ragal leen, dégg nga, Yàlla mi nga xamante ni gëm ngeen. Kon wane ne, dégg nga, gëm Yàlla ak ragal Yàlla bokkul. Léegi nag mu ni laa yuwaaxidukum du leen jàppee allahu Yàlla bi laxwi ci giiñal neen fi aymaanikum seen giiñ. Am na giiñ goo xamante ni Yàlla du ko jàpp, du ko konte muy bàkkaar. Comme giiñ ga nga jékki saa ni wallahi wallahi def naa lii, wala nga ni déedéet wallahi ankay wallahi, yooyu nga xam ne da ngaa juum rek def ko, yooyu Yàlla du la ci jàppee dara. Waaye nag giiñ bi la Yàlla di jàppee nag mooy bi nga taxaw ni billahi wallahi tallahi, giiñ goo nga xam ne danga koo fas, Ni ko Yàlla xam na ni dégg nga lii am na, wala Yàlla xam na ni lii amul. Giñ googu la leen di Yàlla di jàppe. Loolu la walakin li fi nekk yuwaaxizukum dana leen jàppee moom Yàlla bi ma aqattum ca la ngeen fas ay maana seen giñ. La ngeen fas giñ ko, loolu la leen di jàppee. Mu ne nag boo giiñee dara defoo ko, da ngay kafaara. Wane billaahi wallahi dinaa dem dëkk sàngam jour tel, jour boobu jot demoo fa, kon loolu danga koy kafaara. Kafaara bi nag noo koy defee nii? Mu ni fa kafaaratuhu, kafaara ngiñ, itaamu mooy nga lele asharati masakin, 10 miskin. Mooy nga génnee dégg nga lu tolloog 10 miskin nga jox leen ku nekk mudd, lu tolloog dégg nga mudd ci ceeb, dégg, wala nga jël mburu def ci chandis, nga jël 10 miskin jox leen ko. Loolu mooy kafaara ngiñ. Aywa, na ngeen ko def min awsati ci diggu doomu maa tut'imuuna loo xamante ni da ngeen ko lele ahlikum dégg nga seen ñoñ. Maanaam boo leen di dégg nga lele, da ngeen di xool li nga xamante ni moom ngeen di dundee seen kër yi daa iman. Waaye waxuñu dégg nga jël lu gën a cher ci yow, la nga xamante ni dafa cher ci yow li ngay dundee nga joxe ko. Looy ëpp looy dundee ceeb, bu dee ceeb moo ëpp li ñuy dundee ci kër yi, wutal ceeb rek joxe. Aw kiswatuhum, wala dégg nga sàngaleen. Sàngaleen mooy nga jëndal leen yére, dégg nga yére, dégg nga ak tubay ak kaala nga jox leen ko. Aw tahriru raqaba, wala nga goreel jaam. Jaam bii nag jaam bu gëm Yàlla la. Fii daf ko itlaax, dafa am yu tuddee usul yu ñuy tuddee it mutlaq ak muqayyad. Fii dafa ni jaam rek, waaye bu dee kafaatu xatlu ak kafaatu zihaar daf ko xaydu ni ci dégg nga maanaam raqabatul mumina. Léegi mutlaq bi dañ ko yen ci muqayyad bi. Moo tax aw tahriru raqaba, wala nga goreel jaam boo xamante ni dafa gëm Yàlla. Dégg mu ne fa man lam yejit, képp ko amul yi ñu tudd, kon da nga boobaa ni ngay def fa siyaamu dana war salaasati ayaami, 3 fan. Da ngay war 3 fan mu kafaara sa ngiñ. Mu ni zalika yi ñu tudd kafaaratu ay maanikum mooy kafaara seen ngiñ iza xalaftum su fekkee giñ ngeen. Yàlla ne nag waxfazu, na ngeen wattu ay maanukum seen ngiñ yi, na ngeen wattu seen ngiñ, bu leen jékki saa rek di giñ ci lu mu mën a doon. Jékki saa rek toog nii rek di giñ, booy giñ da ngay giñ ci li ko jar. Ibnu Abbas nee na waxfazu aymanukum moom mooy dégg nga boo leen giiñee ba pare seen kafaara yi na ngeen ko def, bu leen ko sàggane. Nee na kazalika niki nii Yàlla leerale, tuddal la mbiri yu bayinu la deefi leerale allahu Yàlla lakum ñeel leen ayaatihi ay aayaam laalakum wóor na ko yéen tashkuruna ngeen sant. Sadaqallahu alazim wa balaga rasul nabi Mustafa alkarim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
في رحاب القرآن ألقيت رحلي، وبترتله طويت مصابي، ذاك كنزي إن افتقرت وفجري في الدياجي ومنقذي في الصعاب.